Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki groupe Sunna Rekk ay Dëgg 1 bi ba 4 bi yëpp, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, kañ ko, bàkk ko ci xéewal yi mu ñu defal, ñoo ngi julli tey sëlmal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dolli ko waami xéewal, moom ak i soxnaam ak saxaaba yi mu àndaloon démb ak képp ku fas yéenee jaar ca yoon wa mu jaaroon ba keroog péncum Yàlla may taxaw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, dellusiwaat nañ sunu ñaareelu journée ci séminaire bu am solo bi nga xamante ni Sunna Rekk ay Dëgg ñoom ñoo ko organisé. Tey ñu ci ànd ak sunu cheikh, mu fas yéenee ñëw waxtaan nañu tomb bu am solo. Awalan, li ci jiitu mooy ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci retard bi, ndax daanaka ñàkk nañ 14 minutes. Loolu nag du sunu coobare, mais ñoo ngi ciy jéggalu bu baax a baax, ndax yellul, jaaduwul. Heure bi nga waxanteeg say mbokki jullit nga war koo respecté, mais bu amee lenn lu ci loo xamante ni nii gàllankoor la, normalement war nga leen ko leeral bu baax a baax ba ñu xam ko. Tuub ci seen kanam it nag, ndax dafa jullit amul lu dul kàddoom. Kon ñoo ngi jéggalu ci loolu bu baax a baax a baax. Léegi léegi incha allah ñoo ngi ñëw wàcce ustaas bi incha allah léegi léegi. Salaamaaleykum. Alhamdulillah. Kon mbokk yi, ñu dugg ci waxtaan bi direct incha allah. Kon sunu mbokk benn Maxtaar ñoo ngi koy dalal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral ko, waaye leeral làmmiñam ba lépp lu mu bëgg a leeral fii borom bi subhanahu wa taala yombal ko. Tomb bi nag di tomb bu ama am solo, duñ ci guddal: albidaatu xasana bayna alqabuli wa radd. Cheikh bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi fay nuyoo al ustaas Jibril bi nga xam ne mooy modérateuru jataay bi, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy administrateuru groupe Sunna Rekk ay Dëgg, di nuyu mbooleem membre yi nga xam ne ñoo fi nekk ak képp kuy dégg suñu kàddu. Di am mbégte bu baax, di sant Yàlla tamit ci xéewal gi mu ñu xéewale ba ñu mën a participer ci séminaire bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon démb. Ñaari waxtaan yu am solo jot fee jaar. Mu mel ni bii mooy ñetteelu jataay bi. Comme ni ko mbokk mi tijjee, pàcc bin ma jagleel moo ñu jima waxtaan ci al bidaatul xasanatu bayna al qabuli wa radd, maanaam bidaa bu rafet ci diggante ñi nga xam ne nangu nañ ko ak ñi koy dàq. Waxtaan bi incha allah danañ ko séddale ci ñeenti xaaj. Danañ jéem a waxtaan ci ñenn ñi nga xam ne dañuy wax ne bidaa xasana am na, muy bidaa bu rafet, joxe leen ci seeni laytaay. Ñaareel bi, danañ jéem a waxtaan ci jiima leeral ña nga xam ne ñooy dàq bidaa bu rafet, naka lañ ko gisee ak lan mooy seeni cëslaay. Ñetteel bi, danañ jiima waxtaan ci lenn ci waxu boroom xam-xam yi nga xam ne wax nañ ci al bidaatul xasana, ñoom lan lañ ci wax. Pàcc bu mujj bi, danañ jéem a waxtaan, joxe exemple ci al mawlidu nabawi bi nga xam ne ñu ngi koy def ci yenn dëkk yi, ci yenn jullit ñi di ko def. Ña koy def, lan mooy seeni gisiin ba tax ñu koy def? Ña koy dàq, lan mooy seen gisiin ba tax ñu koy dàq? Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba lépp loo xamante ni ñu ngi ko fiy wax rek mu jur njariñ. Al bidaatu, duñu dugg ci définition bi, ci jiima leeral baat bi li muy tekki, ndaxte mbokk yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon Leeral nañ ko ba mu leer sëkk. Waaye damay dem rek directement ci point bu njëkk bi, si ñi nga xamante ni ñoom ñooy saxal bidaa, ne bidaa xasana am na, bidaa bu rafet am na. Dama siy jël exemple ci Daarul Ifta al Misriya, si seen benn fatwa boo xam ne joxe woon nañ ko, yaatal ci loolu. Bokk na sa lañ waxoon pour firndeel ne bidaa bu rafet am na, mooy dañ wax ne bu ñu settantelee yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wam bi wax bi mu wax ci xadis muttafaqun alayhi ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xam ne sos nga ci suñu mbir mii di diine ji, lu ci bokkul danañ ko delloo. Ñoom ñu ne bu ñu settantelee waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu, muy wax bu jotale, yonent bi daane képp ku sos suñu mbir mi lu ci bokkut, ñoom ñu ne kon man ahdatha fiihi ma huwa minhu fa huwa maqbul. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam daane képp ku sos ci diine ji lu ci bokkul dañ koy delloo. Ñoom ñu ne kon déggin bi ñu ciy am mooy ku sos ci mbir mi lu ci bokk dañ koy nangu. Ñu joxe ci misaal, mu ne Seydina Uthman radiallahu anhu sos na ñaareelu nodd ci bisub aljuma, te loolu ñu nangu la. Ñu wax tamit ne ñëw na fib xadis, yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha baadahu min gayri an yanqusa min ujurihim shay, wa man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min baadihi min gayri an yanqusa min awzaarihim shay, rawahu Muslim. Ñu ne su fekkente ne seetantal nañ xadis boobu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ne képp ku sunnaal ci lislaam sunna bu rafet, képp ku yoonal ci lislaam yoon bu rafet, da nga am sag pay, waaye payu képp ku la roy ci loolu sa gannaaw, te du wàññi ci pay ak ki la roy dara. Waaye ku sunnaal ci lislaam sunna bu ñaaw, ku yoonal ci lislaam yoon bu ñaaw, da nga am sa bàkkaar, yenuwaale bàkkaaru képp ku la ci roy ci sa gannaaw, te du wàññi ci bàkkaaram dara. Ñoom ñu ne suñ settantalee xadis boobu, dañuy gis ne kon sunna, yonent Yàlla daane ku sunnaal ci lislaam sunna bu rafet, comme ñoom ñu ne bidaa bu rafet am na. Kon loolu bokk na seeni cëslaay ci xadis bi, te bari na ci boroom xam-xam yi wala ci jullit ñi ñoo xam ne xadis bii moom la ñuy cëslaaye seeni wax, moom la ñuy daliloo pour firndeel ne bidaa bu rafet am na. Mu ne loolu mooy déggin bi nga xam ne al a'immatu wal madahib al fiqhiyati al matbua moom la ñu am ci xadis bi. Mu teg ci ne moom Daarul Ifta al Misriya ci seen fatwa boobu ñu ne bu fekkonte ne dañoo xatal ñu ne bidaa bu rafet mënul am, kon nit ñi seen ak dund dana xat lool, te kon danañ bàyyi mbir yu bari yoo xam ne dafa nar a defar seen ak dund ak seen mbir àdduna. Mu ne kon buñ sukkandikoo ci lii, dañuy wax ne al maqsuud huwa kullu bidaatin tuaddi ila tahluka, bépp bidaa boo xam ne dafay yóbbee nit ki ci alkaange, hiya al bidaatu sayyi'a allati tuxaalifu al manhaj al islaami alsaxiix aw aslan min usuli diin. Ñu ne bidaa bi nga xamante moo nar a yóbbee nit ci alkaange, bi yonent bi ne kullu bidaatin dalaala, ñoom ñu ne kullu boobu ëmbul lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane kullu bidaatin dalaala, bépp ak bidaa ak cànkute la. Ñoom ñu ne bidaa bi yóbbee nit ci cànkute mooy bidaa bu ñaaw. Comme ñoom ñu séddale al bidaa bayna sayyi'ati wal xasana, ñu ne yonent Yàlla bidaa bu ñaaw la wax ne mooy yóbbee nit ki ci alkaange.
Ñu laaj leen, ñu ne lan mooy al bidaatu sayyi'a? Ñu ne hiya allati tuxaalifu al manhaj al islamiya saxiix aw aslan min usuli diin. Ñu ne bidaa bu ñaaw mooy bidaa boo xam dafa wuute ak méthode islam, al manhaj islami, jubluwaayu lislaam. Bépp ak jëf goo xam dafa wuute ak jubluwaayu lislaam, bu nekkee loo xam lu ñu sos la, loolu mooy bidaa sayyi'a, wala mu wuuteeg cosaan ci sos cosaani diine yi, benn cosaan ci cosaani diine. Kon ci tënk, lii bokk na ci seeni wax, ci seeni cëslaay, ci ñi nga xam ne ñoom ñooy daganal ne al bidaa al xasana am na. Kon ñoom dañoo séddale bidaa ci ñaar. Ñu ne al bidaatul xasana mooy bépp bidaa boo xamante ni am na cosaan ci diine te juboo na ak al manhaju islaami, jubluwaayu lislaam. Kooku suñ ko defee du nekk lu aay, bidaa xasana lay doon. Wante nag bépp bidaa boo xamante ni lu ñu sos la, jublu si ak jaamu Yàlla, di ko def gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te mu wuute ak al manhaj islaami wala mu wuuteeg benn cosaan ci cosaanu diine yi, loolu mooy al bidaatu sayyi'a. Kon loolu mooy suñ première xaaj bi ci leeral gi ñuy jiima leeral rek ñi nga xam ne ñoom ñooy wéyal, nga xam ne ñoom nangu nañ ne al bidaa al xasana am na. Bu nu ñëwee ci ñaareelu point bi, mooy jiima leeral waxu ña nga xam ne ñooy dàq bidaa bu rafet. Ñoom tamit dañoo jël xadis ba nga xam ne ñay saxal bidaa bu rafet moom lañ jël. Ñoom tamit xadis boobu bokk na ci li ñu jël pour leeral tamit ne bidaa xasana amul. Ñoom xadis bi comme dafa ñëw ci ay sanat yu wuute, indi nañ ci ñaari sanat pour gën a mën a leeral la nga xam ne mooy tax xadis boobu lan moo ko taxoon a jóg. Xadis bi bu fekkee bi nga xam ne moom la Tirmisi solo, nii la tëdde: An Jarir ibn Abdillahi albajali radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man sanna sunnata xayrin fattubia alayha falahu ajruhu wa mithla ujuri man ittabaahu gayra manquusin min ujurihim shay'a, wa man sanna sunnata sharrin fattubia alayha kaana alayhi wizruhu wa mithlu awzaari man ittabaahu gayra manquusin min awzaarihim shay'a. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, képp koo xam ne yoonal nga yoonalu jàmm, yoonalu yiw, man sanna sunnata xayr, képp koo xam ne sunnaal nga sunna bu baax, ñu topp la si, da nga am sag pay ak payub mboolem ku la topp te du wàññi sig payam dara. Waaye képp ku yoonal yoonal bu ñaaw, man sanna sunnata shar, ku sunnaal sunna bu bon, ñu roy la si, da nga yenu sa bàkkaar ak bàkkaaru mboolem ña la sa roy te du wàññi seeni bàkkaar dara. Ñu ne xadis bi am na munaasaba, am na lu ko tax a jóg, am na tamit histoire. Kon dafay baax xadis bi soo koy leeral nga wax ci ban contexte la ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam waxe woon, ci ngay xamee jubluwaayu yonent bi mu waxee sunna ci biir xadis bi. Xadis bi dafa ne man sanna sunnata xayr ak man sanna sunnata shar. Xadis bi ñëwaat na ci saxiixul imaam Muslim, loo xam ne mooy gën a leeral contexte xadis bi. Mu ne Jarir ibn Abdillah mi solo xadis bi dafa wax ne dafa am aw nit wu jóge woon sa kaw ga ñëw fekk yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji, mais seen yére yi ñu soloon dafa ràpp lool, nekk ay yére yu tumuranke. Ñoom ñépp li ñu soloon daanaka leen la, muy tisi bu doy waar. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam seetlu ganam yi, mu gis ne daal wax dëgg Yàlla seen xaal ñeewant na leen lool, ndax ni ñu ñàkkee ak ni ñu ñëwee, daanaka yére yu ñu sol ay sagar la. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaax saxaaba yi ne leen saraxe leen, ñu daal di xaw a yeexe. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nag kanamam leerul woon, ndax bi mu ñaaxee saxaaba yi pour ñu saraxe, Li ñu joxe bariwul, kanamam leerul, moom kanamu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Benn waay ci waa Ansaar mu dem sa këram, indi benn mbuus bu fees dell ak xaalis, mu indi ko jóor ko ci kanam yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla kanamam commencé leer, saxaaba yi gis loolu, xam ne yonent Yàlla kontaan na ci jëf ji saxaaba bii def. Ñoom tamit ñu dem seen kër jëli lu bari seen alal ñëw jóor ko, ba yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam gën a leeral kanamam, ndax li ñu indi ci ay sarax bari na lool, dana mën a faj aajoy gan yi. Yonent Yàlla kontaan nag, foofu la wax nag ne képp koo xam ne yoonal na ci lislaam yoon bu rafet ba ñu jëfe ko, képp ku ko jëf sa gannaaw, yow da nga am sa tiyaabay jëf ak mboolem ku la ci roy, te du wàññi seen tiyaaba dara. Waaye tamit ci même contexte bi mu jàngalewaat ne képp ku yoonal yoonal bu ñaaw, da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru mboolem ku la ci roy, te du wàññi seeni bàkkaar dara. Kon si xissa bi ak ci contexte bi si ngay xamee wax bi yonent Yàlla wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasana, lan lay tekki? Li muy tekki mooy man ahya sunnatan min sunani nabi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne dundal nga sunna si sunna yonent yi, wala nga tegtal nit ñi ba ñu jëfe ko, wala nga digal nit ñi ñu jëfe ko, képp ku ko jëf, tiyaaw bu mu ci am, yow di nga ci amaale. Kon xadis bi soo xoolee contexte bi gis ne waxul mukk ne képp koo xam ne sos nga ci lislaam sos bu rafet, waaye dane man sanna fil islam sunnatan xasana. Ndax ku nekk xam na ne saraxe moom Yàlla moo ko jëkk a digle. Ba yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam taxaw di ñaax saxaaba yi si saraxe, kon ndigal li wéy na. Wante yoon wi nga xam ne moom la saxaaba bi tijji, muy yoon woo xam ne xëy na ñeneen yi xamuñu ko woon, dañoo foogoon ne li nga indaale si jàkka ji rek moom nga war a mën a joxe. Waaye bi amee koo xam ne génn na dem na si këram ñëwaat indi alal ju bari, ñoom tamit ñu gis loolu ne ñun tamit mën nañ dem suñu kër dem indiwaat su dara si alal. Yoon woowu yoon wu rafet la. Kon képp koo xam ne tijji nga aw yoon wu mën a yombalal ji seen jaamuk Yàlla, kooku moom yoonal na yoon bu rafet. Wante xadis bi tekkiwul mukk si nit kii moom dafay mën a sos dara rafetlu ko rek ñu ne kon bidaa bu rafet la. Xadis moom sunnatan xasana la wax, sunna mooy lu fi nekkoon. Kon waru woon am benn sikki sàkka si diggante nit ñi ndax xadis bi dafay daganal bidaa bu rafet wala daganalu ko. Xadis moom tudd fi bidaa xasana, dane man sanna fil islam, loo xam ne mi ngi woon ci lislaam, xëy nit ñi gisuñu ko woon, nga tijjil leen ko, nga fàttali leen ko, képp ko la si roy da nga am tiyaabay ñooñ. Ñi nga xam ne ñooy dàq bidaa xasana ne mënul am, andiwaat nan beneen cëslaay. Ñu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na, te bariwaana lu mu ko daan baamtu ci ay jataayam, mooy kullu muxdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalalatin fi nnaar. Sunanu Nasaayi. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bariwaan lu mu daan wax ci ay xutabam, lépp lu ñu sos bidaa la, te gépp ak bidaa ak cànkute la, te képp ak cànkute sawara la jëm. Kon loolu firnde la buy wan ne moom bidaa xasana moom amul benn bunt bu mën a jaar ba mën a porox ndoolu dugg ci diine ji. Ñaareel bi tamit mooy xadiisu al Irbaad Ibnu Sariya, boo tam yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee woon na bépp ak bidaa ak cànkute la, te képp ak cànkute sawara la jëm. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam si ay xutbaam daf daan wax ne: amma baad, fa inna xayra alxadiisi kitaabullah wa xayrul huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al umuuri muxdasaatuha wa kullu bidaatin dalaala. Rawaahu Muslim. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ci ay xutabam, li gën ci wax yi mooy téereb Yàlla, li gën ci njub yi mooy njubu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li yées ci mbir yi mooy la ñu sos, te lépp lu ñu sos ak cànkute la. Kon gépp ak cos bu fekkee ak sànkute la.
Kon naka la ñuy ñëwete gannaaw wax bii naan am na ci lislaam bidaa bu rafet? Lii moom contradiction bu leer nàññ la. Ndax su amoon lenn luñ siy settee, luñ ci mën a génne, yonent Yàlla dana ko leeral. Ndax saa bu xutbaa rek fàttali ko saxaaba yi, rawatina si mu jëg dundam, saa bu defee xutba loolu lay tijjee. Kon su fekkonte ne am na lenn loo xam ne war nañ ko si mën a génne, moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dana ko leeral. Saxaaba yi seen ak dund moo gën a leeral sunnatu nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te saxaaba yi amul fenn fu nu jànge fi xayaati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa baadahu, si dundu ko yonent bi ak gannaaw bi yonent bi génnee àdduna tamit, amul fenn fu ñu gis ne saxaaba yi sos nan ab sos ne lii bidaa la, bidaa bu rafet. Naka noonu taabiin yi amu fa woon. Ñaareel bi mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam xibaare na ne képp koo xam ne sos nga si diine ab bidaa, sa jëf dafay yàqu, dañ la koy delloo, kenn du ko nangu. Comme ni mu ñëwee si xadiisu Aïcha radiallahu anha, qaalat Aïcha: qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xam ne sos nga si suñu mbir mi lu ci bokkul, dañ la koy delloo. Kon ki nga xam ne dafay sos si diine ji, dafa bëgg a yokk ci diine ji loo xam ne bokku si. Loolu nag dafay indi yeneen ñaaw-ñaaw, dafay indi yeneen lor ci diine ji. Kiy sos ci diine ji dafa tuumaal diine ne dafa manqué, ne diine matut, te Yàlla nee na: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Ñaareel bi mooy di nga xam ne ki nga xamante ni dafay sos ci diine, dafa bëgg a wax ne diine bi yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam doon dund ba génn àdduna bàyyil ñu ko, dafa am luñ ci war a dab dabaatal, dafa am luñ ci war a yokk, dafa am luñ ci war a njàmbaas. Moom ki nga xam ne mooy saxal bidaa ne bu rafet la, dafay tuumaal yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ci ñaari mbir. Benn ci ñaari mbir mooy lii mu indi sos ko ci diine ji, jàpp ne lu rafet la, lu ñu mën a yokk la ci diine ji, soit que yonent Yàlla xamu ko woon, wala xamoon na ko waaye daf koo nëbb. Te ñaar yi bu mu ci tuumaal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek, indi na njombe gu rëy. Ki nga xam ne moo indi ab bidaa ne bidaa bu rafet la, moom moo ko rafetlu ci xelam. Moom dafa bëgg a wax ne bidaa bii day yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam xamu ko woon, as-salafu saalih xamu ko woon, ba moom mu ñëw am xam-xam boo xam ne ña ko jiitu woon xamuñu ko woon. Te kat la mu waroon a xam mooy law kaana xayran la sabaquuna ilayhi. Lii bu doon yiw la, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo nu siy jiitu ak i saxaabaam. Wante liñ war a xam dëgg mooy tijji buntu ne bidaa bu rafet mën naa am si diine, dana yóbbee si ñu soppi lu bari si diine ji, te dana tijji tamit buntu bànneex ak ku nekk topp sa xalaat. Te diine ji nag du diiney topp sa xalaat, waaye diine la joo xamante ni ay texte ñoo ko régir, ay texte ñoo ko ëmb ci Alquran ak sunnatu nabina Muhammad ci ay xadiisam sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne mooy sos ay bidaa, tudd ko bidaa bu rafet, li muy wax, même bu ko waxul ci làmmiñam, liy feeñ ci jëfam mooy dafa bëgg a wax ne li mu indi lu rafet la. Bu ñu tijjee buntu boobu nag, ku nekk indi dara ne lu rafet la, kon kan la ñuy topp? Xalaatu kan la ñuy topp? Kon loolu dana indi fawda, dana indi ak jaxasoo, dana indi ak ñàkk a booloo, ndax ku nekk ak sa waay, ku nekk sa xalaat, kon daf lay doy. Bi si mujj mooy bu fekkente ne dañoo nangu bidaa bu rafet maanaam si diine ji, loolu li muy waral mooy danañ supprimer lu bari si sunna. Moo tax waxkat ba ne woon: ma uxiyat bidaa illa wa umitat sunna. Fépp fu ñu dundale ab bidaa rek, rey nañ fa sunna. Ndax diine ji moom dafa mat, amul benn mawqif Booy taxaw yow jullit bi ci sa dund lu dul islaam wax na la loo fa war a def. Loolu nga fa war a def nag, boo dégluwul yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam leeral la ko, nga déglu keneen mu wax la ci xalaatam, loolu mu la wax soo ko toppee rey nga la yonent bi digle woon. Kon lii bokk na ci yenn wax yoo xamante ni ay firnde la ak ay cëslaay ak ay tontu yoo xam ne ñi nga xam ne weddi nañ ne al bida al xasana amul ci lislaam, lii la ñu indi muy ay tegtal yu leer te yu wér tamit. Bu nu ñëwee ci ñetteelu point bi muy aqwaalu baadi al ulamaai fi l bidaa, waxu yenn boroom xam-xam yi ci al bidaa. Kin si jëkk indi mooy al imaamu Shafii radiallahu anhu, dafa wax ne al bidaatu bidaatan, bidaatu mahmuda wa bidaatu madmuma, fa ma waafaqa sunna fa huwa mahmud wa ma xaalafa sunna fa huwa madmum. Mu ne bidaa ñaar la, bidaa boo xam ne bu ñu gërëm la ak bidaa bu ñu ŋàññ. Lépp lu dëppook sunna lu ñu gërëm lay doon, lépp lu safaanu ak sunna lu ñuy ŋàññ lay doon. Moo tax al imaamul Bayhaqi jël na si imaam Shafii fi manaqibil imaam Shafii, mu ne al muxdathaatu darban, ma uxdisa yuxaalifu kitaaban aw sunnatan aw ijmaan fa huwa bidaatu dalala, wa ma uxdisa fi lxayri laa yuxaalifu shay'an min dalik fa huwa muxdathatun gayru madmuma. Mu ne lépp loo xam ne sos nañ ko mu wuuteeg téere bi Yàlla ak suntu yonent Yàlla wala dëppoog borom xam-xam yi, loolu mooy bidaa bi nga xam ne ak cànkute la. Lépp lu ñu sos ci yiw, ci lu baax te safaanowul dara ci yooyu, dafay nekk lu ñu sos loo xam ne kenn ŋàññi ko, lu ñu gërëm lay doon. Moo tax moom imaam Shafii daf ne li nga xam dañ koo sos te mu am cosaan ci diine, kenn waru koo tuddee bidaa. Kullu ma lahu mustanadun min alsharci fa laysa bi bidaa walaw lam yacmal bihi salaf, li anna tarkahum lil amali bihi qad yakunu li udrin qaama lahum fi lwaqti aw lima huwa afdala minhu aw laallahu lam yablug jamiahum ala ilmun bihi. Mu ne lépp loo xam ne am na cëslaay ci sharia, loolu kenn du ko tuddee bidaa, donte que ñi nu jiitu woon jëfewuñu ko, ndaxte bàyyi guñ ko bàyyi mën naa nekk ngir ngànt guñ ci am ci jamono jooju, wala ñu gis lu gën loolu ñu jëf la gën, wala boog xëy na xam-xam bi agsiwul woon ci ñoom. Kon moom foofu mi ngi leeral mu ne bu fekkente ne wax naa tamit ne bidaa ñaar la, bidaa mahmuuda ak bidaa mazmuuma, bidaa bu ñu gërëm ak bidaa bu ñu ŋàññ. Bidaa bu ñu gërëm moom xëy na bidaa la ci waxiin, wante loolu mooy sunnatan xasana, ndax am na cosaan ci sharia. Imam Nawawi fi tahdibil asmaai wal lugat dafay wax ci al bidaa, mu ne al bidaatu munqasimatun ila xasanatin wa qabixa. Bidaa dañ koy séddale ci lu rafet ak lu ñaaw. Alxaafid Ibnul Athir moom tamit lu mel noonu la wax ci annihaaya, mu ne bidaa ñaar la, bidaatu huda wa bidaatu dalal. Lépp loo xam ne safaanoon ak li yonente Yàlla digle, safaanoon ak li Yàlla digle ak yonenteem, loolu moom dañ koy ŋàññ, dañ koy bañ. Waaye lépp loo xam dugg na ci lu Yàlla santaane, ñaaxe si yonente Yàlla sallallahu alayhi wasallam santaane ko, loolu am na cosaan si diine, dañ koy gërëm. Mu joxe si misaal, mu ne comme ni nga xam ne rek noonu la Yàlla ñaaxe si tabe ak si def lu baax, képp koo xam ne ubbi nga ab bunt ci loolu, yombalal koy jullit ñi ba ñu roy la si, indi nga bidaa bu rafet. Kon loolu mooy sunna xasana, ndax am na cosaan si diine, ndax Yàlla digle na ñu tabe, ñu saraxe lu bari ak yu mel noonu. Alxaafid Ibnul Arabi dafay wax ci bi muy sarx sunanu imam Tirmizi, ci bi muy leeral iyaakum wa muxdathaati l umuur, moom tamit lu mel noonu la wax. Mu ne Omar ibnul Xataab wax na ci salaatu tarawih ne ni'matil bidaa, lii de bidaa bu rafet la. Kon la ñuy ŋàññi ci bidaa mooy lu safaanu ak sunna.
Wante lépp loo xam ne am na cëslaay si diine, kenn du ko ŋàññ. Kon di nga seetlu borom xam-xam yi nga xam ne min ulamaai ahli sunna wal jamaa, lu mel ni imam Shafii ak ñu mel noonu, si ñi nu indi seeni wax, da ngay gis ne ñoom suñu nee bidaa ñaar la, bidaa xasana wa bidaa sayyi'a. Ñoom la ñu tuddee bidaa xasana, loolu min an naaxiyati lugawiya la rek, comme ni nga xam ne Omar ibn Xataab loolu la wax ne salaatu tarawix yi ñuy def di ko julli mbooloo si benn imam, loolu ni'matul bidaa mooy min an naaxiya al lugawiya. Bidaa la ci luga, waaye du bidaa ci lislaam, ndax am na cosaan, ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo jëkk a julli jiite saxaaba yi sa jàkkaam salaatu tarawih. Waaye tax mu bàyyi woon ko mooy mu ragal ñu farataal ko si jullit ñi. Gannaaw yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna nag, amatul leneen lu ñuy farataal si jullit ñi. Kon mën nañoo delloo si waat sunna boobu bi ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam defee pare bàyyi ko, Omar ñëw indiwaat ko, daf koo dekkalaat. Kon Omar dafa dugg ci wax bi yonente ne man ahya sunnati, ku koo xamante ni dundal nga sama sunna, ndax loolu lu fi nekkoon la. Gannaaw yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna nag, amatul leneen lu ñuy farataal. Moo tax Omar dekkalaat ko. Ña nga xam ne xamuñu ko woon nag, ñoom bidaa lay nekk si ñoom, waaye bu dee saxaaba yu mag ya ko fekke woon, ñoom ak dundalaat la si ñoom, sunna la. Kon yonent, kon Omar bu ne ni'matul bidaatu haadihi, bidaa bi bidaa bu rafet la, loolu mi ngi wax rek ne comme saxaaba yu ndaw yi wala ñi nga xam ne fekkuñ ko woon, ñoom bidaa la si ñoom, wante mu fàttali leen ne leen lii lu baax la, ndax am na cosaan si diine. Kon bidaa ñaar la. Bu fekkee da ngay wax mel na naaxiyatu lugawiya, ci wàllu waxin, ci littérature, wala ngay wax ne lii daal bidaa la ci wàllu dundiin, waaye lu rafet la. Ndax lii nga xamante ni mooy naxu, ilmu naxu, amuloon si jamono yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, kon mën nga tudde bidaa, waaye duggul si jaamu Yàlla, kon mën na nekk bidaa xasan. Ndax nga jàngee ilmu naxu dana la dimbali si nga dégg arab, luxatul arabiya. Boo déggee luxatul arabiya, dana la gën a dimbali si nga comprendre waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent Yàlla si arab la doon wax. Dina la dimbali tey pour nga comprendre waxu Yàlla, ndax Yàlla alxuraanam bi arab la. Naka noonu jamono yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam amul woon ay haut-parleur yu ñuy takk si jàkka yi, wante gis nañ ne lu baax la, ndax daf ñuy gën a yombal jubluwaay nodd, ndax nodd jubluwaay gi mooy kàddu gi egg si nit ñu bari. Kon suñu takkee ay haut-parleur, takk ab rajo, noddukat bi di si nodd, jubluwaay bi nga xam ne moo nekkoon si nodd danañ ko am, te mooy ñu fexe kàddu gi egg si ñu bari. Kon loolu ni'matil bidaa, loolu takk gi ñuy takk ay rajo si jàkka yi nekkul loolu mooy ak jaamu Yàlla, waaye dafay yombal ak jaamu Yàlla. Kon loolu bidaa manduuba la. Naka noonu si wàllu toggiin, nga am sab gaz di si togg, ku ne xam na ne moo gën a jàppandi si nga doon togge si ay matt. Kon toggee gaz mën nañ ne bidaa la, waaye dugul si jaamu Yàlla. Kon bidaatun mubaaxa, bidaa la boo xamante ni bu dagan la. Rafetal gii ñuy rafetal jàkka yi, di ko taaral, di ci def ay dessiné yoo xam ne mën naa empêcher ki nga xam ne mi ngi julli mu mën a concentré wu si julleem, ak lamp yi nga xam ne ñu ngi koy takk si jàkka yi, ak kaamil yi nga xam ne ñu ngi leen di taaral di leen rafetal, loolu bidaa la. Waaye nag nekkul dañ see jublu ak jaamu Yàlla, waaye gannaaw nag mën naa tax ba nit ki li mu doon concentré wu si julli dootul mën a concentré wu noonu, ñu tudde ko bidaa makruha, bidaa la bu ñu sib. Ndaxte amul woon si jamono yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, yonent Yàlla jàkkaam amul woon ay dessin, amul woon ci jamonoom, amul woon ay peinture yu rafet. Comme boo fa demee tey, loolu nga fa gis ñu bind ko fa ci ay tur ak ay aaya Alxuraan yu ñu orneek ay lamp yu ñu ooreek, yooyu yëpp bidaa la, waaye bidaatun makruha, bidaa la boo xam ne bu ñu sib la. Ndax nekkul ne dañ see jublu ak jaamu Yàlla, waaye gannaaw mën naa gàllankoor nit ki ba jubluwaay bi nga xam ne moo nekkoon si julli, mu war a am itminaanul qalb ak xusuu, concentré wu, dana ko mën a xañ loolu. Ñu ne kon li bidaa la, waaye bidaa makruha la.
Naka noonu lépp loo xamante ni sos nañ ko ci ginnaaw yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam te dafa jëm ci lu araam, loolu dafay nekk bidaa muharrama, bidaa boo xam ne bu araam, bu ñu araama la, jubluñ ci ak jaamu Yàlla, waaye moyen la bu lay yombal ak jaamu Yàlla. Kon nin sama mbokkum jullit, séddale gi nga xam ne yenn borom xam séddale nañ ko bidaa ci xamsatu aqsaam, mu dëppoo ak at takaalifu shar'iyya, muy waajiba, manduuba, mubaaxa, makruha ak muharrama. Ndax at takaalifu shar'iyya yi juróom yooyu la, mooy lii dafay nekk farata, wala mu nekk lu ñu sopp, wala lu nekk lu dagan, wala mu nekk lu ñu sib, wala mu nekk lu araam. Kon boroom xam-xam suñu nee bidaa mën naa dugg foofu, mën nañ ko séddale si juróomi xaaj yooyu. Loolu ñu ngi si jublu al aadaat wal umuur yi nga xam ne laa tadxulu fi diin, mooy mbir yi nga xam dañ koo sos te jubluwul si ak jaamu Yàlla, waaye gannaaw mën naa yombal sag jaamu Yàlla nag, selon ni mu mën a yombale sag jaamu Yàlla, si loolu lay nekkee lu dagan wala lu ñu sopp wala lu war, mën a dem sax ba nekk lu war, wala mu nekk lu araam bu fekkee daf lay dugal si mooy Yàlla wala mu lay xañ ak jaamu Yàlla. Bu ñu ñëwee si ñeenteelu xaaj bi te mooy mujj bi si suñu waxtaan bi, mooy ñu tudd nag li nga xam ne mooy ay di njàmbat, muy al mawlidu nabawi, li ñuy tuddee gàmmu suñum réew. Am na ay jullit yu koy def daganal ko, am na ñu ko dàq. Ñi ko daganal dañ koo dugal rek ci li ñu waxoon ci kaw rek, mooy ci cadre bidaa la bu rafet. Ñi ko dàq nag dañ ne lii law kaana xayran la sabaquuna ilayhi, bu fekkonte ne yiw la, lu baax la, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo koy jàngale, kon saxaaba ñoo ñu siy jiitu. Moo tax pour tënk wax bi dañuy wax rek li nga xam ne moom la Cheikh Atiya Salim wax fi tatimmati adwail bayaan. Mu ne sikk nekkut ci ne àdduna bi masuñoo fekkee ñaari xew-xew yu gën a rëy, xew-xewu juddu yonent Yàlla Muhammad ak xew-xewu wàccuk alquran. Yonent Yàlla mooy gën ji mbindéef, alquran mooy gën ji téere. Ñaari wàccuwaay yooyu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa rëyoon lool. Moo tax moom daf daan woor bisub altine. Biñ ko laajee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ngay war altine, mu ne parce que si laa juddu, waaye tamit si lañ wàcce si man waxyu. Kon bu fekkonte ne gàmmu dana dagan, dañuy wax ne jëf gan sa yoonal mooy woor, te kon sax du nekk at ba at, waaye par semaine lay doon, muy bisub altine. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dund na fii gannaaw ban ko yónnee 23 at, masuñoo fàttaliku, saxaaba yi masuñoo fàttaliku, ñun tamit jànguñu fenn ci su téere sunna yi ne fu mu masa célébrer bisub juddoom par at, wala fu mu masa célébrer bis bi nga xam ne alxuraan wàcc na ci moom cim at. Kon bu fekkee dañuy sant Yàlla si juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñu bëgg a yem rek sala yonent bi defoon, kon koor rek lañu war a def. Waaye nag lii ñu gis ci ay feet yu am ak ay manifestation yu am, amul woon ci ñi ñi jamononte ak yonent Yàlla Muhammad ci alqarnul awwal, amul woon tamit ci deuxième génération bi muy attaabiin, amul woon ci troisième génération bi muy taabii taabiin. Te ñetti siècle yooyu mooy siècle yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam seedeel ne siècle la yoo xamante ni siècle yiiw la, siècle ngëneel la. Waaye fi nu njëkk a sose mbirum gàmmu mooy ci quatrième siècle bi, fekk nag jullit ñi gàmmu gi séddale na leen ñaari xaaj: ab kuréel boo xam ne dañ ko weddi, dañ ko dàq, ak ab kuréel boo xam ne dañ ko saxal, dañ koy def. Ña nga xam ne dañ koy dàq, Seeni wax benn wax la, mooy as-salafu saalix defuñu ko woon, amul ci benn asl min usulu diin bu koy wéral. Ña ko dagal na nag, ñenn ñi ci ñoom nee nañ parce que lu rafet lañ ci jublu, occasion la pour ñu mën a fàttaliku yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, occasion la pour ñu mën a dellu siwaat siiraam, waaye tamit gisuñu fenn fuñ ko teree. Imaam Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah dafay wax ci Iqtidaau Siraatal Mustaqim, wax boo xam ne wax bu diggu doomu la, te ak maandute moo lay taay wax boobu. Ibnu Taymiya rahimahullah dafay wax ne gannaaw ba mu tuddee feetal gi ñenn ñi di feetal àjjuma bi jiitu ci rajab, mu wax tamit ne mbirum mawlud bii nga xam ne ñu ngi koy def, nit ñi dañ koo sos ngir ñaari mbir. Dañ koo sos ngir toppandoo nasaraan yi ci feetal gi ñuy feetal juddug Isa, muy feetu fin d'année yi ñuy def, wala jullit ñi dañoo sos mbirum gàmmu ngir sopp gi ñu sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak màggal guñ koy màggal. Imaam Ibnu Taymiya mu ne Yàlla day mën na leen a defal tiyaaba ci sopp gi ñu sopp yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ak góorgóorlu gi ñuy góorgóorlu ngir màggal ko, waaye Yàlla du leen defal benn tiyaaba ci bidaa yi nga xam ne ñu ngi koy sos ci mawlud bi. Ànd ak nit ñi dañoo wuute ci ban bis la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddu. Ñenn ñi mi ngi juddu ci rabiul awal, ñenn ñi mi ngi juddu ci ramadan, ndax am na ñu wax ne yonent Yàlla mi ngi juddu ci ramadan. Ibnu Taymiya teg ci ne lii nga xam ne ñu ngi koy def ci di màggal juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam at ba at, mag ñu baax ñu lu jiitu woon defuñu ko woon radiallahu anhum. Te nag amul lenn lu leen ko waroon mën a tee def, amul lenn lu waroon a tee mag ñi def ñàkk koo def lu dul kenn da koo santaanewul. Ndax law kaana hada xayran mahdan aw rajihan la kaana salafu radiallahu anhum axaqu bihi minna, fa innahum kaanu ashadda mahabbatan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa taadiman lahu minna wa hum ala alxayr ahras. Mu ne mag ñi ñu jiitu woon, tàmbalee ko saxaaba ak taabiin yi, ñoom day bu fekkonte ne lii aw yiw la, kon danañu si jiitu, ndax ñoonu gën a sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoonu gën a mën a màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñoonu gën a bëgg aw yiw. Kon sopp yonent Yàlla ak màggal ko mi ngi nekk si nga topp ko, roy ko, topp ay ndigalam, bàyyi ay terem, dundal sunnaam si lu feeñ ak lu nëbb, nga tasaare tamit la taxoon Yàlla yónni ko moom yonent Yàlla Muhammad, nga jihaad si loolu si sa xol, si sa loxo ak si sa làmmiñ. Mu ne lii mooy yoonu ñi ñu jiitu woon si muhajirin ak ansaar, ñooy ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak mboolem ña topp seen gannaaw ci rafetal. Saxaaba ya ak ña topp seen gannaaw ci rafetal, ñoom day ñoonu gënoon a xër ci lu baax. Mu ne nag ñu bari si ñi nga xam ne ñu ngi màggal yonent bi si guddi gàmmu gi ak yu mel nii, yeneen bidaa yu ñu sos yu bari yu mel noonu, ànd ak ñoom day seen yéene sax mën naa rafet, góorgóorlu googu ñuy góorgóorlu sax mën naa am Yàlla fay leen si tiyaaba, waaye nag ànd ak loolu di nga leen gis ne dañoo sàggan lool si sawar ci topp sunnatu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Ibnu Taymiya mu ne ni ma leen mën a misaale mooy koo xam ne daal da nga jël sa benn téere kaamil nga rafetal ko lool, taaral ko lool, wuutal ko ay couverture yu rafet, waaye doo si mas a jàng, doo topp li nekk si biir. Waaye yaa ngi mel ni rek koo xam da ngay tabax ay jàkka di ko rafetal te doo julli si jàkka yi, wala lu néew nga fay dugg di fa julli. Mu ngi mel ni rek ña nga xam dañuy jël ay kurus ak ay sajaada yu taaru te duñu julli julli gu rafet, julli gu dëppook sunna. Te it lii nga xam ne ñu ngi koy def si ay taar taar, ngistal rek a si nekk. Lu si gën a bari ngistal la ak wane sa bopp ak wane sa doole.
Mu ne dana la xañ sax bala nga waroon a def doo ko def. Mu ne am na ci jëf yi nag léeg-léeg nit ki jëf loo xam ne yéene mën naa rafet, waaye jëf ja nag mu safaanoo ak la ñu yoonal. Mu ne foofu la Ibnu Taymiya waxee nag xëy na seen ak si mbaaxum Yàlla, Yàlla mën na leen a fay seen yéene, waaye seen jëf jooju moom Yàlla du ko nangu. Kon Ibnu Taymiya wax bi mu wax, wax bu diggu dóomu la, amul ak taral gu muy taral, amul ak extrémisme gu muy woote, waaye daf koo teg ci al insaaf, muy maandute. Kon liy tënk wax bi mooy ñi nga xam ne ñooy màggal juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko def at ba at, seen lay, lay bu yàqu la. Mawlud saxul ci lislaam, bidaa la boo xam ne muxdasa la, bu ñu sos la, te diine ji bidaa bu rafet amu ci. Bu fekkente ne am na leen lu ñu tuddee bidaa bu rafet, mooy loo xam ne am na cosaan ci sharia, te kon dootu nekk bidaa, waaye sunna xasana lay doon, sunna bu rafet lay doon. Kon waxtaan bi lii mooy li ñu waajaloon ci sas bi nga xam ne mbokk yi sas nañu ko suñu waxtaan ci al bidaatul xasanatu bayna al qabuli wa radd, muy bidaa bu rafet ànd ak ña koy saxal ak ña koy dàq. Wax nañ la lenn sa ña koy saxal la ñu wax ak seen lenn nit cëslaay, waaye wax nañ la tamit ña koy dàq ne amul seeni cëslaay ak seeni firnde. La say dëgg nag Yàlla mooy ka xam. Ñu ngi jàpp di rafet njortu ne lay dëgg mooy bidaa bu rafet amul ci diine. Diine ji moom dafa mat sëkk, amul palaas buñ ci njàmbaasaat wala buñ ci sosaat dara di ko rafetlu, waaye dañ ñoo toppaloo alquran ak sunna, sosloowul ñu leneen, ndax mbir mi du suñu cër. Li jub ci wax ji, Yàlla na ko Yàlla nangu ak mboolem ñi koy dégg ak ña koy tas. Li dëng ci wax ji nag, Yàlla na ko Yàlla jéggal, xam ne ki doon wax taalibu ilm la rek boo xam ne àlluwaam soriwut, wante Yàlla nu Yàlla may xam-xam bu barkeel. Te mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi di ko saytu saytu bu rafet, Yàlla na Yàlla fay yiw. Nasalullah subhanahu wa taala an yubsirana bi diinina wa an yurina alxaqa xaqan wa yarzuqana ittibaa, wal batila batilan wa yarzuqana ijtinaba, wa an yahdiyana wa yahdiya dalla almuslimin, innahu ala kulli shay'in qadir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammad ibni Abdillahi sadiq al amin, wa ala alihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.